Waaw, nga dëgg, waaw, d'accord, allo.
Baax na, c'est bon. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup amis fidèles internautes ñuy suivre à travers nos différentes plateformes. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Comme ni ñu leen ko defalee woon tey ci suba, ñu leen doon toppal dossier bi nga xam te ne moo doxoon ci diggante kii di Fallou Ndoye ak ki nga xam te moo di Sëñ Bass. Kon jamono jile jàppale ne li nga xamante ne moom moo di verdict bi daal di nañ ko joxe. Présidente bu séance bi daal dina daan ki nga xamante ne, wala bokk yoon daal dina daan ki nga xamante ne moom moo di Fallou Ndoye lu tolloog un mois ferme. 3 mois lañ waxoon, waaye un mois yi lay daal di tëdd, yoo xamante ne dina daal di fay également amende boo xamante ne toll na ci 100 000 ak yeneen 1 million yoo xamante ne également dina ko, 2 millions yoo xamante ne également dina ko daal di fay. Kon ñu taxaw ki nga xamante moo di Saa Wolof, xam na wala jege na li nga xamante moo di dossier boobule également. Saa njàngat li par rapport ak verdict bi nga xamante ne moom moo si daal di tukkee jamono jile, yow mi nga xamante ne également yaa ngi woon foofee ci salle bi, ak cas bi dëgg-dëgg fan la daal di tàmbalee ba tey mu yegg si fi?
Bon, damay wax alhamdulilahi rabil alamin, parce que ñëw soutenir si sa xarit, donte ne mbir mi da ko fi fekkut, ki nga soutenir si mu am dëgg ci kanamu ki mu joteeloon, loolu sentiment di fierté la, sant Yàlla la, parce que li ma ci jortoon loolu laa ci jot, li ma xamoon ci jëmm ji laa wax. Muy loo xam ne nag beneen sentiment, double sentiment. Beneen bi nag bi ci gën a rëy mooy di gën a wóolu justice sama dëkk bi nga xam ne tey moom moo fi nekk ci lu dul lenn loo xam ne ni tey parparloo wala leneen ak leneen. Képp koo xam ne yoon dox na sa digganteeg yow, maanaam képp koo xam ne tey néew ji doole nga, na nga xam ne yaay ki ëpp doole ba keroog yoon di la jox àq. Képp ku xam ne ku am doole nga, yaay ki gën a néew doole ba tey ba keroog ngay wàccoog yoon. Loolu nag su ma ko waxee mooy ki nga xam ne néew ji doole la mooy ku ñu tooñ, ndax kuñ xas tooñ rek mooy néewal nañ la doole, que ça soit muy milliardaire bi wala président de la République wala ku mu mën a nekk, parce que loolu moo ci nekk. Sentiment boobu moo fi am, mooy mbaxana dafa doon menn, du justice par parloo, du justice partisan. Tey loolu sentiment boobu laa am. Benn bi muy ci ni nga xamee ne mbir mi, parce que bi mu amee maa ngi koy topp, xarit la, wóore la yonent bi li mu diglee, dimbale leen seen mbokk suñ ko tooñee, loolu moo ma andi dimbale leen ko ak bu tooñee. Ñu ne ko day bële dimbale bi suñ ko tooñee leer nañu, waaye buñ ko tooñee, mu ne buñ ko tooñee faral ak moom te xamal ko ne ko nekkul ci dëgg. Te yaakaar naa ne su ma kii woon ak moom it dëgg lañ mas a seq, malgré que baay la, nijaay la, sëriñ la. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Man nag ma am ci beneen gis-gis bu ma am boo xam ne en tant que nit koo xam ne culture bi moo ko ñor, en tant que esprit ceddo bi nga xamee ne moom laa gëm ne Sénégal, ma yàgg ko wax, suñu mbaax gi fi la ko diine yi fekk, que ça soit muy l'islam wala chrétien, am na lu mu ci dolli. Mu am ay valeurs yoo xam ne daf ñu fekkee ba ñuy nekk ca jamono yi réer ga, pour ne pas dire ceddo, mais yegg si waat di jullit mu war a continuer di ñu gete. Ay mag ñu baax woote fi ginnaaw dammeel yeeg tey ji muy sëriñ si, rawatina Seexul Xadim. Ndono loolu ñu bàyyee dañ ko war a waggar. Tey nit ki war nga mbir xew, nga war a am loo war a faj, wala nga war a am lu la naqari, wala nga war a am koo sosal wala nangam nangam, rus ci Sëñ Touba te Yàlla tax, parce que tamit moom la ñuy tudd di leen tudd. Dafa am loo xam ne ñaaw na, sew na, maanaam li ñuy wax xolub doomu soxna, nit ku nekk daf ko war a liggéey ci ñoom ba mu dañ, parce que baat bi baat bu ñuy tudd la mooy xolub doomu soxna. Kon xolub wujjee li muy ñaaw ñaaw ñaaw, wala xolu yenn politiciens yi li muy ñaaw ñaaw ñaaw, bu ganee doomu soxna fa la gën a ñaawee. Loolu mooy nga commencé am yéene yàq sa morom wala jaar ci gone yoo xam ne seen expérience wala nangam naam. Loolu am na tey. Tey 2 millions yi nga xam ne tey 100 000 mooy yi ñu daan waa ji lee mu war koo fay yoon, 2 millions yi ci des mu war koo fay kële. Xam nga tey man maa ngi nii ci laa nekk di jàpp, man bokk na ci li ma wax sëñ bi ne ko garmi nga yow, 2 millions fu mu la fekk fa la lay bàyyi, bàyyil. Li ma wax mooy bàyyil ba xam ñi nekk seen ginnaaw danañ ko fayalam déet, comme ñoo ko doon ruux. Tey loolu kii na, man maa ngi wax ay mbokkam ñu dem baalu sëñ bi, suñ ko baaloo dana leen baal.
Kon pare na ngir jéggal ko daan boobu nga xam te ne moom ci moom la dépendre.
Waxagu ko, waaye xam naa ne ay mbokkam bu ñu demee mu baal ko te ci xol bu sedd guy, parce que même un mois yi mu ci jël ci kaso yitteelu ko woon. Deram la bëggoon a sang, sange na, wane ne dañ ko tooñ, loolu képp ndam la.
Te loolu jaamu Yàlla la, wax naa ko sànq, mooy as gor suñu taqal. Nga wax a wax a wax ba wane tey yoon wane ne te kenn du ne ma ci régime mu Diomaye jub jubal jubanti ay parparloo wala nangam. Beneen bi bu doon loolu la mooy farewul fii. Boo doon wax sax xañ na da nga naan APR la, du woon APR, xañ na da nga doon wax xaritu Macky Sall la wala nangam ak nangam. Loolu nag daf ku nekk daf ci war a jànge, nit ñi bàyyi tappale yi ñu nekk ci réew mi, xam ne mbaxana dafa doon menn. Waxuñu koo xam ne dañ ko tooñ ko taxaw fee naan nangam nangam ak yooyu. Fii kuñ fi tooñ ci justice nga dem fii la mbaxana doone menn. En tout cas lii tax justice daawul tëddee njaaxaanaay mooy kilifa guñ nangam nga daal di ñëw xam kenn xam kenn mu xam chef de l'état bi, kooku ñëw ne teg naa ci concam moo ko wax posé ci kiyam ak yooyu. Naga ndegam président Diomaye bu ko doon def, defal ko mbokkam mi fare woon ak jote woon ak seen consoeur Aïssatou Diop Fall, lam man la ko defal, muy ay avocat lañ ko mën a kii. Buñ ko doon defal, defal ko Azoura wala ñu defal ko Kayre la Ousmane Sonko am la ko jox, muy ay avocat am wala jotam gi mu dem seeti ko. Man maa ngi ni sëñ Basirou Xaarim Awa ba leen laa ko mënal mooy ñëw xam ne projet am la nangam, ma daal di ñëw teew te jëmmam tax, parce que bu doon man noonu la koy defee. Loolu laa ci am, amul leneen lu ma ci man. Kon
Kon tey ci doxinu yoon, xëy na jàngat bi nga xam te moom nga ci def en général, laata xëy na ñu ñëw ci benn yeneen ponk yoo xam te ne war nañ ci mën a waxtaan également.
Non, mbaxana dafa doon menn ci boppam, parce que kuñ tooñ yegg ci bay woo sa soxna di ci influence di yàq, maanaam sëñ bi bu la waxee dëgg-dëgg liñ ko def, maanaam ni mu ko naqaree, dañu dugg même ci ménage am. Ay mbokki neen war nañoo jomba def loolu. Loolu dafa salte, dafa xasaw, dafa bon, jekkul ci ku ñuy tudd sax di tudd sëriñ ñu naan yaa ngi ci yii. Loolu bu ma koy wax muy ñaseen yeeg ñi sant si yeeg ñi sant ñi ko defagut ak nangam nangam, nañu xam sàmm seen donay mag yi. Taalibe yi buñ tàmbalee di assister yenn yi di leen xeeb, day dem a dem ba kenn dootul gis ku la nangam ak nangam. Nit ñi dañu war a apprendre xam ne pouvoir bi dafa am fu mu nekkoon, mooy ci ceddo yi. Tubaab yi ñëw di leen sonal, far Yàlla dogal la wëroon ceddo yi yëpp wëlbati ko wër seeni maam yi joxe ko te Yàlla tax. Mais buñ ko noppee gis nit ñi dañuy taxaw kii seen fulla. Tey lii sëñ Bass def ba mën a woote tey journée culturelle, mais keneen ku mu neexut yow mën nga ko demal woote leneen. Amaana succès bi ko Yàlla may foofu dana la may bu ko ëpp. Man nga ci d'accord wala nga bañ ci d'accord te bañ a tooñ ñi ñuy utiliser tamit. Ñu xam ne képp ku la jox information, muy yow journaliste beeg journaliste d'investigateur beeg chroniqueur beeg ku mu mën a nekk, xamal ne ku ñëw di la jox xibaar, intérêt ma nga ci. C'est à vous nag yow nga xool ban la, soit mu nekk intérêt général wala muy intérêt boo xam ne jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla sax intérêt daf ci nekk, parce que ëllëg da ngay am àjjana, da ngay ragal safara. Bu dee ñun ceddo yi, ñun faale wuñu, ragaluñu safara. Du ragal safara moo tax ñuy jaamu Yàlla, du bëgg àjjana tax. Ñun dañuy jaamu Yàlla parce que ay gor lañ. Dañ ginnaaw bi ñu nangoo ne moo ñu bind, dañ ko war a jaamu. Ñun looloo tax ñu koy jaamu. Suñ dee nu mu xam def.
D'accord. Xëy na ci mbirum yoon, comme que daal dinañ si dugg ba noppi, mën nañu waxaale également ci kaaw ki nga xam te ne moom moo di Mame Boye Diao. Gis nañu tey information yi révélé ne jamono jii dañ ko takkal li nga xam te mu di bracelet électronique bi ci par rapport ak dossier wu tribunal Pikine Guédiawaye.